Sëriñ Mourtada Kébé, président directeur général Nasrul Muminin garab ak gàncax, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllum faj ak taxawu nit ci ay aajoom ba borom bi defal ko ci ndimbal. Moo xam dangaa soxla kaaraange wala ay muslaayu cat, bët wala làmmiñ, wala sax nga soxla jaaro buy dox ci wàllum kaaraange, bayre, ubbeeku, xaalis, koppar gu bari lool, ba ci yaram buy tëju wala ci yaatiin. Waaye tamit góor gu néew kàttan ba jaxle ci sa bopp lool, ñoo ca gaaw. Yamul foofu de, Nasrul Muminina garab ak gàncax moo mën ci hémorroïde, ndoxum siti wala jigéen ju mënul am doom ak mbooleem xeetu jàngoro yooyu. Bu fekkee danga am jafe-jafe ci sa bopp wala sa wàllum liggéey wala ci say mbir, kaay ma dénk la, ba ci sax ñaar ñu bëggante, gaawal jokkoo ak ñun ci 78 445 04 79. Teg ci nag, bu fekkee dangaa bëgg a xam sa tabiya, sa biddiw, say sarax, gratuitement lañ la koy defal, doo fay dara. Nasrul Muminin, ndimbalal julit yépp, ndimbalal julit yépp.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ñu àggali nag sunu histoire. Sama rakk Aïssa, ñun ñoo ngi yemoon fi nga xamee ni Sëriñ Mamour Anta Sali di wajuru ku tedd ki Cheikhul Khadim génn na àdduna. Foofu la ñu yemoon. Sëriñ Mamour Anta Sali nag moo ngi génn àdduna guddik talaata, 29 ci weeru muharram, ci atum 1300, foofa ca Mbàkke Kajoor. Foofa la noppaloo. Ñu daal di koy waajal ba mu jekk ngir yëbbu ko foofa ca armeelu Deqale ya, daal di ko fay denc. Mbooloo mu takku ànd ngir waajal ko, ngir yëbbu ko foofa nga xam ne mooy ci armeelu Deqale ya, denc ko fa. Jëlee nañ ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne dégg na ci Sëriñ Touba Xaadim Rasul mu wax ne bi waajuram woowu di Sëriñ Mamour Anta Sali di génn àdduna, dafa ñëw fi tolloog bopp bi, wàcce fa ab kaamil. Bi mu tollee ci di génn àdduna, mu ñëw ba fi tolloog boppam, dal di fay wàcce kaamil. Loolu nag Sëriñ Touba moo ngi ko defoon bisub altine. Bi mu ko defee ci altine gi, ci guddi ga di talaata, ci la waajuram wàcc liggéey. Bi ko mbooloo mi waajalee ngir yóbbu ko ci armeel yi ngir denc ko, jamono boobu Sëriñ Touba Xaadim Rasul ma nga ànd ak ñoom di dox ak tànkam. Mbooloo mi ñu bari ci ñoom dañoo yéeg ci ay warwaay, waaye Sëriñ Touba moom dafa doon dox ak ay tànkam. Léeg-léeg nit dawal ba tolloog moom ne ko tee ngaa yéeg ba yóbbu la, waaye day sàkku ci ñu bàyyi ko moom mu dox ak tànkam. Moom Sëriñ Touba bokkoon na ci mbooloo mi ko doon yóbbu ngir denc ko foofa ci armeel yi. Ba mbooloo mi àggee ci armeelu Deqale ya, ku ñuy wax Sëriñ Tayba Mouhamed Ndumbe Marsil moom moo ko jullee ba noppi, daal di koy waajal, ñu denc ko. Bi ñu ko dencee ba noppi nag, Sëriñ Mouhamed Ndumbe daal di dajale mbooloo mi yépp. Moom Sëriñ Tayba daal di wax ne na mbooloo mi yépp dajaloo te dégloo te dal. Bi mbooloo mi yépp dajaloowee, mu daal di xutba, waar mbooloo mi, delloo leen ci sunu boroom, fàttali leen li nga xam ne mooy bis boobu, mooy bis boo xam ne ñëpp dañ ciy jaar. Bi mu noppee nag, mu daal di jaale ñi nga xam ne ñooy mbokk yi. Bi muy jaale nag ba agsi ci ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, dafa jaar ci turam, daal di ne: "Ana Ahmadou Bamba?" Bi mu waxee loolu, Sëriñ Tuubaa daal di jug taxaw. Te jamono yooyu Sëriñ Tuubaa ma nga ca ginnaaw mbooloo mi. Moom toogul ci biir wala mu toog ci kanam wala mu toog ci digg bi, waaye ca catu mbooloo mi la toogoon. Mu ne ko: "Jegesil." Sëriñ Tuubaa daal di jug taxaw, daal di ñëw ba tolloog moom, waaye mënta jéggi mbooloo mi, te it bëggul a jéggi mbooloo mi ndax xott seen worma. Loolu tax na Sëriñ Tuubaa daal di koy wax ne ko: "Mën ngaa wax, dinaa la dégg." Foofa Sëriñ Tayba moom itamit daal di wax ak ku tedd ki Cheikhul Khadim, daal di koy jaale way juram, ne ko: "Maa ngi lay jaale see way jur bu baax wa, waaye nag damay sàkku ci yow nga ànd ak man ñu dem jaale ji ki nga xam ne mooy buur bi fi nekk di Lat Joor." Su demee jaale ji ko, nuyu ko ba noppi, daal di koy yedd, ñaax ko, te itamit ma boole la ak moom comme ni nga xamee ne noonu la sa waajur àndoon ak moom, ndax mooy conseil technique am, maanaam moo ko daan xelal. Comme sa waajur moo ko daan xelal nag, poste boobu sa waajur yoroon mën nga ko yor yow, te it lu baax rek la lay jural. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy sama yitte. Bi Sëriñ Tayba waxee loolu, Sëriñ Touba daal di koy tontu, daal di ne ko: "Dem jaare ji ko de, jaare ji ko waajuram ba noppi delloowaat ko ci sunu borom, soññ ko, fàttali ko sunu borom, loolu day lu am solo la te it lu baax la. Waaye nag man dama baaxoowul di dem ci ay buur, te it sama soxla du ma ko diis kenn ku dul Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala." Bi Sëriñ Tuubaa waxee loolu, mbooloo mi yëpp daal dina selaw.
Kenn waxatul, ñëpp jaaxle. Waaye am ci mbooloo mi ñoo xam ne dañoo ñee sëriñ bi lool ndax dëggu ak ragal Yàlla gi nekk ci moom. Waaye nag am ñeneen ñoo xam ne moom dañoo jàpp ne rek sëñ bi xel mi daa matul, ndax kenn du gis xéewal di ko bàyyi ginnaaw, te ñoom jàpp nañ ne xéewal la, ndax ni sëñ bi doon waxee lu tumuranke woon la ci jamono boobu. Ci biir xew-xew yooyu nag ci la sëriñ bi fente bayit yi: Qaalu safixun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraaya astaki darari. Qaalu safixun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani sil qadari. Ak yeneen bayit yi ci topp. Bayit bu njëkk bi, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafay wax ne ñoom dañoo wax ne man dama dese ngir bëgg gi ma bëgg sama borom mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, te tamit duma jël sama lor di ko jàmbat kenn. Beneen bayit bi, sëriñ bi daal di wax ne ñoom dañoo wax ne dama dese ngir li ma nekk koo xam ne duma ragal kenn, amul kenn ku may ragal ku dul Yàlla, te tamit yaakaaruma kenn ku dul Yàlla mi nga xam ne mooy borom dogal yi te it mooy borom yërmande yi. Bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag, sëriñ bi daal di continuer ci li nga xam ne moom la ko waajuram bàyyi loon, maanaam nekk ca daara yi waajuram bi di ko jàngaleel. Ca la nekk at ak genn wàll di jàngale, di yar, boole ko di jàng, di nafar, di jàngale comme ni mu ko daan defee ci jamonoy waajuram Maam Mor Anta Sali. Bàyyiwul, dafa continuer ci loolu. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, mu ngi xemmeem mbirum tasawufu, xemmeem bu baax nit tasawufu yi, di gëstu seeni mbir, xemmeem loolu génn dem wuti wëri ñi nga xam ne ñooy nitu Yàlla yi ak it waliw yi. Xemmeem bu baax lépp loo xam ne magu tasawufu yi dañ ko daan def, mu xemmeem ko lool, di waxee ni ñuy waxee, di doxee ni ñuy doxee, di toppandoor li nga xam ne moom la magi tasawufu yi daan def. Am xemmeem lool ci ñoom, am xemmeem lool ci beru, wéetal Yàlla ju raxul dara, wéetal Yàlla ju set wicci ju raxul dara. Am xemmeem loolu ci génn ngir lépp lu baax lu ne ci biti mu mën koo wuti ji ngir Yàlla. Waaye loolu yépp nag teewul ma ngay jihaad, jihaad gu tar ci bakkanam, jihaadu nafsi loolu def ju tar jamono boobu. Defu ko woon nag ngir séntu ay daraja, waaye sunu borom moo ko ilhaamoon, moo ko ko dogaloon ci biir yaramam, bëggloo ko ko mu di ko def ngir lu mu war a def la, loo xam ne faw rek daf koy def. Jamono boobu nag teewul sëñ baa ngi ci njàngale, waaye xol be xel mi yépp moo ngi ci sóobu li nga xam ne nag mooy yoonu tasawuf. Sëriñ bi nag continuer ci loolu, nekk ci jàngale bi ak yar bi, boole ko xemem li nga xam ne mooy mbirum tasawufu. Waaye nag dafa dem a dem ba yëfi ëpp ko doole ba mënatu koo muñ, mu mujj nag daal di def li nga xam ne nag mooy woote. Ci noonu nag mu daal di woote, leeral li nga xam ne nag moom la bëgg ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd ak moom di jàng. Sëñ bi nag continuer nekk ci loolu, nekk ci jàngale ak jàng bi nga xam ne ci la ko waajuram bàyyi woon, boole ko xemmem loolu mbirum tasawuf. Bi mu demee nag ba yëfi ëpp ko doole nag, noonu nag mu daal di woote, woote woote bu rëy. Ca la dajale mbooloom yépp, daal leen wax ne leen, wax leen li nga xam ne moom la bëgg, ba noppi daal di wax ne képp koo xam ne am njàng rek moo taxoon nga ñëw fi, mën ngaa delluwaat fi nga jóge woon. Képp koo xam ne nag lii ma wax pare nga ngir ànd ceeg man, bisimilah, ñëwal nga topp ñu, lu ñu la sant nga def ko, lu ñu la tere nga bàyyi ko, muy yoonu tarbiya ak tarxiya. Ci noonu nag coow li bari lool ci biir daara ji, mbooloo mu bari di ñëw ànd ak sëñ bi, waaye mbooloo mu bari tamit di beddeeku di dem seen yoon. Léeg-léeg nag am ci ñoo xam ne ànd nañu sëñ bi ba noppi, waaye seeni mag wala seeni rakk ñoo leen di convaincre naan leen ëpp naa def, bu leen dem ci lii, lii caaxaan rek la. Ñeneen ñi tamit seeni xarit di leen woo, amuñ lu dul daal dem ba mbooloo mu néew ñoo ànd ak sëñ bi, waaye mbooloo mu bari ci waa daara ja ñoo mujj fàq dem li nga xam ne mooy wan sëñ bi ginnaaw, dem seen yoon. Waaye li yëngatu yi di bari bari bari, li coow li di bari lool, teewul sëñ bi moom moo ngi ne tekk, yëngatuwul benn yoon. Moom daal raful, yëngatuwul, def ne tekk rek di leen déglu, fas yéenewul deltu ginnaaw benn yoon, sóobu ci lim sóobu, dogu ci lim dogu rek. Mbir mi daal fi mu mujj mooy mbooloo mu néew ñoo ànd ak moom, lu ëpp ci mbooloo mi wan ko ginnaaw daal di dem. Sëriñ Modou Lamine Diop wax na ne kenn ci kilifa yi jege woon sëñ bi ku mu doylu wax na ko ne ko dégg na sëriñ bi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxanteeg moom Daal di koy wax ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi dars, maanaam na nga yar sa àndandoo yi ci yitte te bu leen yar ci am njàng. Loolu nag doon lenn ci tegtal yi nga xam ne moo waral sëriñ bi jël décision ngir taxawal li nga xam ne mooy wàllum tarbiya ak tarqiya, muy yar ak woote bi nga xam ne moom lay woote. Noonu la sëñ bi sooboo ànd ak ñi ko topp ci yoonu tarbiya, ba noppi mu sóob leen ci yoonu tàggatu ak sikkar, ba noppi teg leen ci yoonu dëddu àdduna ak liggéeyal nit ñu baax ñépp. Képp ku ñu gis ne nit ku baax la rek, ñu war ko mën a liggéeyal ngir am ci ngërëmal Yàlla. Ak tamit di liggéeyal jullit yépp, def li nga xam ne mooy isaar bépp jullit boo gis rek nga jàpp ne moom moo la gën, ba tax nga am ci moom xol bu rafet ak rafet njortu ngir liggéeyal kooku. Loolu nag tax na dañuy wax ne murit dëgg boo xam ne gis nga ko muy murit dëgg, képp ku mu gis rek day jàpp ne kooku moo ko gën, ba tax na da koy nangoo liggéeyal, nangoo yëkkati lu baax defal ko ko ngir xol bu set bi nekk ci moom ak woyof gi nekk ci moom. Loolu nag bokk na ci yoonu tarbiya bi sëriñ bi doon yaree murit yi àndoon ak moom. Ci noonu nag sëriñ bi continuer nekk ci loolu, amul benn jafe-jafe. Noonu benn xew-xew ak benn coow amul ci mbooloo mi. Sëriñ bi continuer di yar ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak moom. Ab diir lañ ci teg nag, benn rakk Lat Joor bu ñuy wax Ibrahima Koddu Jóob daal di ñëw jébbalu ci sëñ bi. Loolu nag nekk doole ju mag ci kaw ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi ànd ak sëñ bi, waaye indi fa coow lu rëy diggante sëñ bi ak Lat Joor. Ndax Ibrahima Koddu Jóob moomu kenn la ci mbooloo mi nga xam ne ñoo jegee Lat Joor, te kenn la ci ñi mën a nekk buur foofa ca Kajoor, kenn la ci ñi nga xam ne boroomi alal lañ, alal ju bari la am ci xare bi nga xam ne mooy xare Samba Sadio. Alal ju bari la ci Ibrahima Koddu Jóob am. Te tamit moom Ibrahima Koddu Jóob moomu nekk nag ñi nga xam ne ñoo jege woon Lat Joor loolu, daan ko jàppale ci wàllu xare ak yu baree bari bari. Moom Ibrahima Koddu Jóob moom moo ñëw jébbalu ci ki nga xam ne mooy ku tedd ki Cheikhul Khadim. Waaye ba muy jébbalu nag, lam andi woon ci alal yépp te jëlee woon ko ca xare ba, mooy ay jaam ak alal lépp, sëñ bi daf ko wax ne ko nanga ko delloowaat ndax daganul ngir nga jël ko. Loola nag indi coow lu rëy, ndax xare ba nii la demee woon. Sëriñ bu ñuy wax Amadou Cheikh Ba moo jógee woon Fuuta, daal di ñëw déclarer guerre ci seen kaw. Moom Amadou Cheikh Ba boobu moo déclaré woon guerre ki nga xam ne mooy Lat Joor. Guerre boobu nag mu ngi amee woon ci penku Njàmbur, diggante Njàmbur ak Jolof, diggante Lat Joor ak Amadou Cheikh Ba. Jamono yooyu tubaab yi jàppale woon nañ Lat Joor, ndax boobu déggoon nañu ak moom, te itamit neexoo woon nañ ak tubaab yi. Lat Joor daal di xeex ak sëriñ boobu di Amadou Cheikh Ba, daal di koy gañe, daal di koy rey ba noppi ak njabootam mu jàpp leen li nga xam ne mooy jaam, jàpp ci ñu bari jaam ak alal ju baree bare bare. Ibrahima Koddu Jóob nag ci la amee woon alal ju bari jooju mu am. Waaye moom Lat Joor bi mu jàppee jaam yi, nga xam ne jaam yépp ci doomu réew mi lañ, boo xool diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor rek la, te ñoom ñëpp ay jullit lañ. Ba mu ñëwee dafa laaj borom xam-xam yi ne leen ndax jaam yi ma jàpp dagan na, ndax alal ji ma jàpp ci xare bi dagan na. Am ñenn ci borom xam-xam yi ñu ko dëggalal ne ko loolu dagan na, ndax Amadou Cheikh Ba dégg nañ ñu ne daf doon woote ak nubuwa, maanaam doon wax ne yonantu la, te ku wax ne yonantu nga rek dangaa weddi te dañ laa war a rey. Kon kooku alalam dagan na ak njabootam itam dagan nañ ngir nga jàpp leen jàmm. Waaye nag wax jooju nekk na wax joo xam ne wérul, ndax li ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ Amadou Cheikh Ba nekkul woon doon woote nubuwa, maanaam musul wax ne ab yonantu la. Moom daal dafa ñëwoon rek déclarer guerre diggante Lat Joor ak moom, diggante Njàmbur ak fi nga xam ne mooy Jolof, muy xeexu xare Samba Sadio. Waaye nag li nga xam ne moom la ñuy wax ne dafa woote woon ne ab yonantu la, loolu wax la joo xam ne wérul. Kon yoon mayul Lat Joor mu dajale ñi nga xam ne ñooy njabootam gi def leen jaam ba noppi daal di jël alalam. Wute googu ci amoon nag moo waral bi nga xamee ne rakku Lat Joor bi nga xam ne mooy Ibrahima Koddu Jóob ñëw na jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, indaale alal jooja mu yoroon ca xare booba. Sëriñ bi nangul ko njëbbalam, waaye daal di koy digal ne ko alal ji delloowaat ko ndax daganul. Loola nag taxoon dagge Lat Joor yeeg mbooloo mi àndoon ak Lat Joor yépp daal di ñëw, daal di jax-jaxal Lat Joor, xamal ko ne ko la ñu doon jaaxle nag sëñ bi firi na ko, sëñ Tuubaa firi na ko, ndax wax na ne moom Cheikh Amadou Bamba nee na Maanaam alal ji daganul. Loolu nag taxoon na indi jaaxle lool ca Lat Joor ak it naqaru xol, ndax mel na ni comme lam doon laaj borom xam-xam yi, sëñ bi moom firi na ko, ndax rakkam ji ñëw jébbalu ci ñoom doyatul, mu indi alal ji, sëñ bi delloowaat alal ja ne daganul, te alal jooja Lat Joor da caa am, ñoom ñëpp ñu am ci. Loolu nag xawoon naa indi jafe-jafe ci jamono boobu. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci juróomeelu xaaj bi, muy épisode 5. Yàlla ñu Yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim, bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbàkke, borom Daaru Minam. Jamono bi Ibrahima Kodou Diop di jébbalu ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, jamono boobu li ko Cheikhul Khadim digaloon mooy li nga amoon ci alal ci xare boobu yépp na nga ko delloowaat, ndax dara daganu ci, du jaami du alal ji. Ci noonu Ibrahima Kodou Diop daal di set wicc ci alal jooju nga xam ne moom lañ amoon ca xare Samba Sadio. Loolu nag tax na Lat Joor daal di mer lool. Bi Lat Joor meree tamit, daggi Lat Joor yi sàkku ci moom na ko fexeel nag nga woolu ki nga xam ne mooy sa mbokk di Ibrahima Kodou Diop. Daggi Lat Joor yi nag fexe ba man ma ni Ibrahima Kodou Diop ba andi ko ci Lat Joor. Bi ko Lat Joor wooloo mu ñëw, mu laaj ko ne ko: "Waaw, ana yow lan moo waral nga sukk ci ndabal teraanga, yow ak say moroom, nga jékki-jékki rek daal dina wër met jug wan ko ginnaaw, yematoo ci wan gi nga ko wan ginnaaw, waaye dangaa tibb suuf sotti ko ci?" Ibrahima Kodou Diop daal di koy tontu ne ko: "Waaw, dama nekkoon ci ndabal teraanga di lekk man ak samay moroom, waaye dama jékki-jékki rek weñ sërëx ma, maanaam ma coroxaan, daal dina bëri suuf si daal di sotteeku ci seen kaw, waaye jubluwuma ko ci." Te Ibrahima Kodou Diop nag li mu bëgg a wax mooy dafa jékki-jékki rek leeru ngëm dugg ci xolam, te leeru ngëm bu la xasee dugg, leeru gëm Yàlla bu la xasee dugg, lu baax rek ngay mën a def, te it faw rek di nga dem ci yoonu njub. Ci noonu nag Lat Joor daal di koy bàyyi mu dellu fa nga xam ne fa la jóge woon, mooy ca sëriñ bi di tarbiya, nekk taalibe sëriñ bi. Waaye ànd ak loolu yépp nag teewul dag yi ñoom ñoo ngi wëy di soññ Lat Joor ngir mu woolu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag. Comme woolu na rakkam, léegi na woolu sëriñ bi moom, laaj ko lan moo waral mu firi li nga xam ne mag ñi firi woon nañ ko, wax ne alal ji dagan na, moom sëriñ bi mu araamal li nga xam ne mooy alal ji daganul, daganulu ko. Loolu nag tax na dag yi ñoom sàkk woon ci Lat Joor ngir mu woolu sëriñ bi. Waaye Lat Joor nag moom moo ngi bind bataaxal sëriñ bi di ko woolu, waaye nag lépp cig dal la koy woolu ak ñeewanta. Bugg la yee fitna digganteem ak sëriñ bi, day neexlante ak moom, di bind bataaxal di ko woolu ci ak dal ak nooyal. Waaye sëriñ bi nag moom, saa bu Lat Joor yónnee ndaw, moom itamit day yónniwaat ndaw ci moom. Saa bu Lat Joor bindee bataaxal, mu bind bataaxal tontu ko, jox ko ngànt, xamal ko ne ko du jamono bi laa mën a ñëw. Bi mu demee ba yàgg nag, sëriñ bi daal di bind leetar Lat Joor, leetar bu mujj, daal di koy xamal ne ko damay rus malaaka Yàlla yi di ma seen may dox jëm ci beneen buur bu dul Yàlla. Jëlee nañ ci Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mu wax ne taalibe bu ñuy wax Sëriñ Adama Sall, bokkoon ci taalibe yi njëkkoon a jébbalu ci waa Jolof, moom moo yóbbu woon leetar bi mujj ci diggante sëriñ bi ak Lat Joor. Te leetar bi sëriñ bi moo ngi ci bind ne Muhammad Ibnu Maslama radiyallahu anhu wax na ne boroom xam-xam bu dem ci buntu kër buur day mel ni weñ bu taxaw ci ay ginnaaw kër, maanaam weñ bu taxaw ci ay cabinet. Bi leetar bi agsee ci Lat Joor nag, Lat Joor daal di koy jox Xaadi Ma Jaxate Kala, te moom Xaadi Ma Jaxate Kala moomu moo daan àtte foofu, te it moo daan firi leetar yi. Wax nañ ne sax moom Xaadi Ma Jaxate Kala moomu moo firi woon àtte boobu nga xam ne mooy alal ji jóge woon ci xare Samba Sadio, moom moo waxoon ne dagan na, te sëriñ bi waxoon ne daganul ba mu indi woon coow. Moom Xaadi Ma Jaxate Kala nag, bi mu jotee ci leetar bi dafa tiit, daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi la raji'un. Bi mu waxee loolu nag, Lat Joor daal di laaj Xaadi Ma Jaxate Kala ne ko: "Waaw, ana lan moo xew?" Xaadi daal di koy garaawal, mu ne ko: "Maa ngi lay ñaan nga wax ma lan moo xew." Ci noonu Xaadi Ma Jaxate Kala daal di koy nettalil ne ko dafa bind ci leetar bi ne weñ bu taxaw ci cabinet moom lay méngale ak boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur yi, lii kay man la concerné. Bi mu waxee loolu, Lat Joor ne ko: "Lii kay du sa yitte, sama yitte la, man mi la gën a concerné, ndax yow yaay weñ wi, waaye man maay la ci des." Lat Joor daal di laaj Xaadi Ma Jaxate Kala ne ko: "Waaw, Ahmadou Bamba mii moom léegi lan lañ ko war a def?" Xaadi Ma Jaxate Kala daal di koy tontu ne ko: "Waaw, Ahmadou Bamba mii li ma gis mooy nañ ko bàyyi, fexeel nga bàyyi ko, bu ko def dara, toogal rek di ko seetaan, ndax boo jéemee notanteeg moom, jéem a xeex ak moom, Mën na laa gañe, te bu la gañee ndam lu rëy lay den ci moom, turam day siiw ba faw, ndax maa gañe Lat Joor moom ndam gënu ko rëy. Mu ne waaye nag yow mii nga xam ne yow la gañe nag, yow yaay torox ba faw, daldi suufe ba faw. Kon li ma gis mooy nga jéem koo bàyyi bañ a songanteeg moom, te jàpp naa ne jamono bii bu ngeen songantee dana la gañe, ndax ñi ànd ak moom seen pas-pas dafa rëy ci moom lool. Lat Joor ne ko kon Ahmadou Bamba mii nañ ko jàppee comme pàkk boo xam ne dafa nekk ci sa biir tool, nga xam ne mënu laa saxal dara, te it mënoo koo rëjji ngir bàyyi ko, te it du sax, waaye doo ko mën a génnee ci tool bi. Nañ ko jàppee noonu rek. Ci noonu nag bi ñu demee ab diir nag, benn bis Xaadi ànd ak Lat Joor daal di ñëw ci benn dëkk boo xam ne sorewul dara ak fi sëñ bi nekk. Dëkk boo xam ne moom ak fi sëñ bi nekk sorewul. Bi sëñ bi yëgee na nag Xaadi ak Lat Joor ñëw nañ ci wetu dëkk bi, sëñ bi am mbégte lool ngir siyaara ki nga xam ne mooy Xaadi, ngir jokk li nga xam ne mooy kóllëre gi. Kóllëre gi nag ngir ñaari mbir la. Mbir bu njëkk bi mooy li boroom xam-xam yi di wax ne ku la xamal benn araf sa sëriñ la te mënoo koo fay. Te sëñ bi am na lu mu jàngee ci Xaadi tuuti ci xam-xamu naxwu, lu mu jote woon a jàngee ci moom. Beneen bi tamit, Xaadi dafa nekkoon wëllëre papaam Maam Mor Anta Sali, te tamit jokk kóllëre koo xam ne sa kóllëre papa la woon bokk na ci àq yi nga xam ne war na doom ak waajur. Loolu nag taxoon na sëñ bi jug ngir dem seeti ci ki nga xam ne mooy Xaadi Majaxate Kala. Bi sëriñ bi ñëwee nag dal di nuyu Xaadi, dal di koy ziyaara, nuyu ki nga xam ne mooy Lat Joor, ba noppi dal di toog ci wetu laltaay bi. Laltaay gi ñu laloon, sëñ bi moom toogu ci, daf leen a wormaal, toog ci suufu laltaay gi. Toog ab diir nag, waxul deful dara, ba mu yàgg nag daal di tàggatoo, daal di ne ko: Xaadi, maa ngi delluwaat, dama fay ñëwoon rek doon la ziyaara. Te loolu lim ci jublu mooy Lat Joor xam ne sëñ bi taxu ko woon a jug, maanaam Lat Joor xamee na ci ne sëñ bi moom taxu ko woon a jug, Xaadi moo ko taxoon a jug. Waaye nag Lat Joor daal di wax Xaadi ne ko: waaw, ah, mbir moom ñu doon firilu te sëñ bi firi woon ko, nañ ci wax ak moom, ndax kat la nga dagaloon moom daf koo araamal, te sàkku nañ ci moom ab jotaay, mënuñu ko woon a am. Tey nag jotaay baa ngi nii, nañ wax ak moom. Xaadi ne ko: waaw, bëggoon naa nga jox ma ay leeral ci fatwa boobu nga xam ne firi woon nga ko te man ma firi woon ko lu ko jiitu, ndax Ahmadu Cheikhu Ba dafa ñëwoon woote ak nubuwa ne moom ab yonantu la, kon dafa murtat, te itamit dafa tuumaal Yàlla, kon kooku deretam dagan na, alalam itamit dagan na ngir ñu lekk ko. Bi mu waxee loolu nag ngir sëñ bi tontu ko, jamono boobu sëñ baa ngi ne cell, mbooloo mi yépp daal di ne cell, kenn waxul. Ab diir sëñ bi daal di ne ko: ndax dangaa wax ngir ma tontu la? Mu ne ko: waaw, man kay bi may wax damaa bëggoon ko tontu moom moo tax ma wax. Bi mu waxee, sëñ bi daal di ne ko: ndax am naa ndigalu tontu la? Mu ne ko: waaw, am nga ndigalu tontu ma kay. Sëñ bi ne ko: kan mooy sa seede ne Amadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa? Mu ne ko: waa Kajoor. Mu ne ko: waa Kajoor bi nga xam ne ñooy ay première noonam, ñooy noonam yi gën a mag, ñooy xeex ak moom guddeeg bëccëg, xare bi sax ci ñoom la soqalikoo, kon est-ce que ñoom mën nañ seede ci ñoom? Xaadi ne ko: waa Samba Sadio ñoo wax loolu fa xare ba amee woon. Mu ne ko: waa Samba Sadio nga xam ne kuréel yi dañ leen ñëwee penku ak sowu, kuréel bu nekk jógee penku, ñuy jógee sowu, xeex bi ñëw ci seen kaw te yëguñu. Ñooñu nga xam ne xamuñu sax bis bi xeex bi di am, yëguñu ko, dañoo jékki-jékki rek gis xeex bi ci seen kaw. Ñooñu kan moo leen war a xamal ne Ahmadou Cheikhou Ba daf doon woote ak nubuwa? Bi waxee loolu nag, Xaadi ne cell, mbooloom yépp ne cell, kenn waxul. Ab diir nag bu yàgg lool ginnaaw bi nag, Xaadi daldi ne ko: sama doom, dañu laa tegtal buur bi nga jiituñu fa, kon nag maa ngi lay ndokkeel. Foofu nag ñu tàggatoo, foofu la jotaay ba tasee, foofu la pënd ba wuree, ku nekk dellu ca la nga nekkoon. Nettali nañ ne bi jotaay boobu jeexee, Lat Joor bëgg-bëggam yépp ak xemmemteefam yépp ak li ko xolam doon may mooy mu songu sëñ bi, xeex ak moom, not ko, ndax li nga xam ne am na ci jotaay boobu lépp dafa gis ne daal dara neexu ko ci, ba tax na amoon na ak mer goo xam ne teeloo na ko sëñ bi ci jamono boobu, ba taxoon yéene mooy songu sëriñ bi, jéem a dal ci kawam. Waaye jamono yooyu nag beneen jafe-jafe daa ñëwaat ci kaw Lat Joor, ndax digganteem ak tubaab yi dafa naqari lool, ndax tubaab yi kat ñoo ko doon jàppale ba ni mu Gañee ki nga xam ne mooy Maajoojo jamono bi muy jógee Saalum, tubaab yee ko faloon. Kon tubaab yooyu la Lat Joor amal jafe-jafe. Loolu nag nekk njàqare ak tiis ci moom ak itam naqar xol, ba tax na mbirum sëñ bi sax yitteelatu ko. Léegi nag am na beneen mbir mu nekkaat problème am, mu nekkaat ci kawam. Jamono yooyu nag sëñ bi moom ay mbiram day gën di yokku, di gën di màgg, mbooloo mi di jóge fu nekk di ñëw ci moom, dëddu àdduna jublu ko, ndax ñi àndoon ak moom ku ci nekk pas-pas bu rëy lay ñëwee, waaye àdduna du ko yëkkati. Lat Joor itam problème am di gën a yokk, di gën a dolleeku, digganteem ak tubaab yi mu dem ba mënatu koo dékku. Ci la nag gàddaayee delluwaat Saalum. Yoonu ñaareel bi nag mu gàddaayaat dem Saalum bokkul ak gàddaay bu njëkk ba nga xam ne Maajoojo moo ko dàqoon ci jamonoy Maba, bokkul ak boobu. Bii nag moom bi mu demee ba nekk buur Kajoor ab diir, bi problème yi bare, ci la ñëwaat Saalum. Ba muy dem Saalum nag ma ngi ànd ak mbooloo mu takku, lenn ci ak njabootam ak ay surgaam, ba ci sax ña nga xam ne ñoom ñooy ay dagam, mbooloo mu takk lool. Bi Lat Joor àggee fa nga xam ne nag mooy Saalum, amu fa kenn ku dul Sayid Ba di doomu Malik Ba, ñu gën ko xam ci Maba Jaxu Ba. Moom Sayid Ba di doomu Maba, moom rek la fa am. Te booba Sayid Ba amul doole noonu Saalum, donte ne doomu Maba la, te Maba itam moo nekkoon kilifa ak Saalum. Waaye li waral moom Sayid Ba amu fa doole mooy taalibe Maba bi gënoon a mag, ñu koy wax Baraan Siise, moom dafa won ki nga xam ne mooy Sayid Ba ginnaaw, daal di ber yoonu boppam. Moom Baraan Siise nag mbooloo mu takku takku ñoo ànd ak moom ca Saalum. Lu ëpp ci waa Saalum moom la ñu àndal. Loolu nag taxoon na Sayid Ba xawoon na néew doole. Waaye Sayid Ba boobu moom la Lat Joor jaayanteloon ginnaaw bi Maba faatoo. Sayid Ba boobu moom mooy taawu Maba Jaxu Ba. Te seen nekku Saalum googu day xat ci ñoom loolu, ndax ñoom tàmmuñu bu ñu nekkee ci benn suuf ñu interdit leen côté bi ngeen di jaar, côté bi du ngeen fa jaar. Te fa nga xam ne moom la Sayid Ba moom, foofu rek lañ am ndogal, waaye fa nga xam ne nag moomu ko, amuñu fa ndogal, te loolu day xat ci ñoom lool. Loolu nag taxoon na Lat Joor ak ñi mu àndal xatoon Saalum lool, ñu xat fa lool, amuñu fa ak yaatu, amuñu fa tamit ak firi. Loolu nag demoon na ba mbooloo mi ànd nag Lat Joor defoon ñaari xaaj. Benn xaaj bi xamal ko ne ko faw rek ñu jéem a muñ te des Saalum. Beneen xaaj bi xamal ko ne ko faw ñu jéem a dellu fa nga xam ne moom mooy Kajoor, donte dañuy xeex ak tubaab yi not leen, faw ñu jéem a dellu. Waaye Lat Joor nag nangul woon xalaat boobu, xalaat boobu nanguwu ko woon benn yoon, ndax xam na ne bu xeexoon ak tubaab yi mën naa am tubaab yi gañe ko. Ci noonu nag Lat Joor wéy di nekk ca Saalum, ànd ak xat lool. Xat na fa lool, ndax suuf su xat lañu nekk, moom ak ka nga xam ne mooy Shahid Ba di doomu Maba Jaxu Ba. Lat Joor nekk fa ci jamono boo xam ne nekk na loo xam ne gënalu ko woon. Mbooloo mi àndoon ak moom itam xatoon fa lool. Waaye nag bi ñu demee ab diir nag, lu ëpp ci mbooloo mi àndoon ak moom daal di koy wor, ànd ak jarbaatam bi nga xam ne mooy Sàmba Lawbe, ñu daw dem fa nga xam ne mooy Kajoor. Ba ñu dawee dellu Kajoor, dem négocier ak tubaab yi, jàmm sant ak ñoom, tubaab yi daal di fal ki nga xam ne mooy Sàmba Lawbe nekk buuru Kajoor. Lat Joor nag loolu naqari ko lool, taxoon na ku mu xool rek du gis mu ànd ak moom, gisul kenn ku ànd ak moom. Àdduna tamit naqari ci moom, metti ci moom, ci buur bu mel ni Lat Joor. Taxoon na nag mu doon xool ban nit la war a dem ci moom ngir mu gindi ko, teg ko ci yoon. Waaye bu xoolee ñëpp du kenn du ko doy, ndax ku mu xool dina gis ne ak parparloo day nekk ci moom, wala muy wax di ci xool intérêt, wala muy wax ngir soo ko joxee sa information ëllëg moo mën laa siiwal naan ñaw Lat Joor bi muy ñëw ci man di ma jooytu ay problème am. Nga xam ne daal amul ci confiance ci kenn, xelam may ko kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi nga xam ne gis na ci moom ak sell, gis na ci moom ak ragal Yàlla ak maandu, amul farfarloo, ñépp ñoo yem ci moom ngir jëmmi Yàlla te Yàlla tax. Ci noonu nag Lat Joor daal di ñëw ci Sëriñ Tuubaa foofa mu nekk ngir waxtaan ak moom. Bi Lat Joor ñëwee ci Sëriñ Tuubaa daal di waxtaan ak moom te ko gis naa ne ku sell nga, ku maanu nga, ku ragal Yàlla nga, te it xol bu sell bu laab nga am, amoo yéene bu ñaaw ci kenn, te koy waxal danga koy waxal rek ngir Yàlla, li nga yéene sa bopp itam nga yéene ñëpp, te yow rek laa gis ku mel noonu ci jamono bii. Moo tax damaa am problème nangam ak nangam, bi ma tubaab bi sonalee am ak man jafe-jafe, ma dem ba am ci njàqare daw dem Saalum. Saalum googu dama faa néew doole lool, ndax saxit ba ma fa am amu fa doole, te itamit Jamono boobu may nekk Saalum nag, ña ma àndaloon ñi sama waa kër dañu maa war ànd ak Sàmba Lawbe. Daanaka ñu néew ci sama njaboot ñoo xam ne ay gor lañ, ñoom rek laa fi dese. Bi mu waxee loolu nag, Sëriñ Tuubaa daal di koy xamal ne ko ku àdduna woon ginnaaw day, li gën ci yow mooy nga wan àdduna ginnaaw. Bu la àdduna wanee ginnaaw, danga koy wan ginnaaw. Tey tamit nag, nguur gu bees gii ma fi gis nii, njortuuma ne di nga leen mënal dara, ndax doole ju rëy la ñu am ak kàttan. Jàpp naa ne Yàlla rek mooy mën ci ñoom dara. Li gën nag ba gën a gën te gën a noppale ci yow te gën a nekk noflaay ci yow mooy nga def ni sa mbokk mii def, mooy Ibrahima Koddu Jóob, nga ñëw jébbalu, wàccandiku, jox sa bopp Yàlla. Bu boobaa de maa ngi lay giñal ne di nga am jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Bi mu waxee loolu Lat Joor daal di koy rafetlu, ne ko Yàlla xam na ne li ngay wax lépp laa gëm, xam naa ne dëgg ju wér ngay wax, loo xam ne amul benn sikki sàkk, te xam naa ne li ngay wax itam moo gën ci man. Waaye nag du dagan ci buur bu mel ni man, ñaaw na ci buur bu mel ni man may waccandiku àdduna ak fi ma jaar yépp. Li ma gis daal comme xalaat mooy yow moom Yàlla rek a la ñor te ci yoonu Yàlla nga jëm. Léegi du ma waxtaan ak yow mukk ci lu dul mbirum Yàlla, mbirum Yàlla rek ci lay waxtaan ak yow, ci sama mbirum diina ak ci sama mbirum ëllëg ci yawmal xiyaam, ak lépp loo xam ne jaaxal na ma ci sama diina rek dinaa ñëw di ci waxtaan ak yow. Li ci des nag moom mën naa ko lijjantil sama bopp. Ci noonu nag mu daal di sàkku ci sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga jox ma wirde bu may wirde ak ñaan bu may ñaan, ba noppi bëgg nga jox ma mbubb moo xam ne sa mbubbu bopp la booy sol, ngir ëllëg suma faatoo ñu mën ma ko dencaale. Bëgg naa itam suma faatoo nga di ma ñaanal te bu ma fàtte mukk. Bi mu waxee loolu, sëriñ bi daal di koy jox benn téere ci téere yi mu taalifoon boo xam ne istixfaar la, ngir mu di ko jàng. Ci noonu itam sëriñ bi daal di génne mbubu boppam daal di koy jox. Ci noonu la tàggatoo ak Lat Joor. Bi Lat Joor delloo nag, jamono yooyu tubaab yaa ngi koy wër, ànd ak mbooloo mu bari ci buuru réew mi. Léegi nag tubaab yi am nañ doole, ndax buur yu bari ci dëkk bi, ci réew mi, dañoo mujjoon ànd ak ñoom. Te tubaab yi boobu seen yitte mooy fexe ba éliminer Lat Joor, comme ñàkk déggoo am na seen diggante. Noonu lañu wëree Lat Joor ba gis ko fi mu nekk, daal di koy songu, xeex ak moom xeex bu tar, xeex bu tàng jër. Li Lat Joor di néew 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 mbooloo, teewul ak njàmbaarte gu mag feeñ na ci diggante ak tubaab yi. Mu xeex ak ñoom, rey ci ñoom lu baree baree bare. Waaye ab diir rek ñoom ñu dem ba ñu ko doon dar jeex, amatul kenn koo xam ne mën naa dar Lat Joor, nga xam ne moom kenn moo ci des. Tubaab yi sotoo ko, xeej yi ak fett yi di ko ñëwee fu nekk ak bali fetal yi. Noonu lañu reyee ki nga xam ne mooy Lat Joor. Waaye bi muy faatu dafa jublu penku fi mu tëdd ci kaw fas bi, ngir yéene gi mu yéene woon jihaad, ndax dee ci li nga xam ne mooy ak shahid, nekk ku texe. Moom Lat Joor noonu la faatoo. Yal na suñu Borom dolli yërmandeem te dolli njëggalam ci barke sëriñam boobu di ku tedd ki Cheikhul Xadim, bàyyi ak Cheikh Abdullahi Mbàkke, borom dër bi di borom Daaru Rahmaan. Ginnaaw bu Lat Joor buuru Kajoor boobu génnee àdduna, ginnaaw boo xamee ne ñëw na dénk boppam sëriñ bi ba noppi xeex ak tubaab yi, tubaab yi gañe ko, mu daldi faatu. Ginnaaw boobu nag sëriñ bi moom ma nga woy di nekk ca lam nekkoon, woy di woote li nga xam ne mooy ximma gi ko sunu Borom déyal ngir mu woo ci murit yi, ngir ñu fekk si ko ci loolu, muy yar ay jikko ak defar ay jikko, muy tarbiya. Tarbiya nag, ngir ñu bëgg a xam ban différence la am entre taxlim ak tarbiya, maanaam jàng xam-xam ak yar, ban wuute moo ci am, ngir ñu bëgg xam loolu, ñu jox leen tuuti leeral. Nit ki bëgg a dem ci dëkk te xamu fa, mu dajeeg maître bi, daal di koy laaj ne ko: "Man de dëkk sàngam laa bëggoon a dem." Maître bi daal di koy tegtal, joxoñ ko ne ko: "Dëkk bi boo demee ba côté bee, nga jaar yoonu sàngam, jaar sa ndeyjoor, soo demee di nga àgg ca dëkk boobu nga xam ne ca nga bëgg a dem." Loolu mooy misaalu ki nga xam ne dafay jàngale ci école yi wala ci daara yi. Moom yoon la lay jox bu lay tegtal sunu Boroom tabaraka wa taala, wala mu lay tegtal jakk gi nga xam ne sa àdduna war na koo mën a jakk ak sa àllaaxira. Waaye yoon woowu nag, ngir nga mën cee jariñu, faaw nga jaar ci ni mu la ko waxee. Wuuteeg lool yoonu tarbiya, ndax yoonu tarbiya moom kenn du la tegtal, maanaam meetar bi nga xam ne moo la war a tegtal dafay jàpp ci sa loxo, ànd ak yow, dal di yéeg ci oto wala mu yéeg ci fas, war ci fas, yow nga war ànd ak moom, ngeen dem ba ca dëkk ba nga xam ne foofu nga bëgg a dem. Maanaam ki lay tarbiya di la tarxiya dafay ànd ak yow ba ci sunu Boroom tabaraka wa taala. Mooy ki nga xam ne dafay yar sa jikko, day takku yow, du la bàyyi benn yoon.
Jamono bu nekk day nekk ak yow. Loolu nag dañuy wax ne mooy faj jàngoro nit ki. Nit ki su ñëwee bëgg a àgg ci Yàlla, nit ki su ñëwee bëgg neexoo digganteem ak boroomam, nit ki su ñëwee ngir bëgg a mucc, su boobaa na ngay def mooy da ngay fexe xool jàngoro ji ne ci moom. Su dee ku bëgg lekk la, nga fexe di ko woorloo. Su dee ku tayal la, nga di ko liggéeyloo. Su dee koo xam ne dafa rëy la, nga di ko maajàlloo, wala nga fexe tàggat ko ba mu yem ak mbooloo mépp. Képp ku mu gis jàpp ne gënul kenn, ñépp ñoo tolloo. Jamono yooyu sëñ bi doon def li nga xam ne mooy yar ay jikko, fekkoon ne jikko yi yàqu lool ci wàllu rëy, rëy bari fi lool, tayal bari fi, li nga xam ne itam mooy bàyyeendiku bari fi lool. Sëriñ bi fexe woon ba dajale taalibe yi, defar seeni jikko ba sos fi société boo xam ne nit ñu am différent lañ ak nit yi nga xam ne ñoom lañuy baaxoo gis ci réew mi. Li nga xam ne mooy ak ndamoo ci wàllu askan ak ndamoo ci wàllu xam-xam dafi daal di jeex tàkk. Da nga gis ku géeju lool ci xam-xam, jàmbaare lool, lépp lu nit ku baax di am mu am ko, waaye da nga gis day woyof lool. Sëriñ bi nag noonu la doon defaree jikko yi, di yar jikko yi. Mbooloo mi àndoon ak moom nag ci jamono boobu, ñaari xaaj la ko defoon. Benn xaaj bi mooy ñi ñëwoon di siyaara si, nga xam ne dañuy ñëw rek seet si ko ngir am lu ñuy sàkku ci moom ab yiw. Ay fan lañ fay am, la ñuy sàkku ci moom, buñ ko amee dañuy delluwaat. Ñeneen beneen xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw bàyyeendiku, joxe seen bopp, ànd ak moom. Ñooñu nag sëñ bi daf leen di xaaj ñoom ñaari xaaj. Benn xaaj bi mu féetale leen wàllu liggéey bi ak tarbiya bi ak di jëriñ li nga xam ne mooy daara ji, te jëriñ li nga xam ne mooy mbindeefu Yàlla yi. Beneen xaaj bi mu di leen jàngaloo xam-xam ak Alxuraan, di leen jàngaloo téere yi ñuy jàng di jàngale. Kon lislaam googu la sëñ bi doon dund ci jamono boobu, mu nekkoon lislaam gu set wicc, gu leer. Noonu la fexee ba yar aw nitam nag, ba génn leen ci bépp jikko bu ñaaw, waaye dugal leen ci bépp jikko ju rafet. Ndax dafa daan wax naan attaqwa, ragal Yàlla, mooy jikko yu ñaaw yi daf lay sori, waaye nga dëkkee jëfee jikko yu rafet yi. Ndax loolu moo lay permettre, may la ngir li Yàlla digle lépp nga mën koo def, waaye li mu tere yépp nga mën koo bàyyi. Looloo taxoon moom yitteem moo doon defar jikko yi. Ki toll ci xam-xam, bu jàngee xam-xam na mu ko war a jàngee, daf koy fexe yar ko, yar ay jikkoom, du tàqali ko moom benn yoon. Loolu moo waraloon mu dajale woon mbooloo mi doon leen yar ca himma. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom wees nañ am njàng, di ay mag yi jëmm, buñ liggéeyee li ñu war a liggéey, def li ñu war a def yépp ba pare, daf leen di woo, jox leen ay tomb. Tomb yooyu nag ay dars yu gàtt lay doon, yoo xam ne leçon yu gàtt yoo xam ne mën nga koo jàng ci téere bu mag ay ati at. Moom daf la koy defal ay tomb yu gàtt, di la wax naan tayal jarul ñàkk, àdduna jarul alaaxira, ak yu mel noonu, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ay tomb la yoo xam ne day dugg seen biir xol, mu nekk ay dars yu rëy ci ñoom. Noonu la sëñ bi doon yaree ñi nga xam ne ñooy murit yi ànd ak ñoom ci jamono boobu. Ci atum xaama atasin, muy 1301, ci la sëñ bi gàddaayee, jógee foofa nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, dem sanc fi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal, ànd ak donga yi ak njaboot gi, dem sanc foofa nga xam ne mooy ca Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal googu nag sëñ bi woy di fa nekk ca anam bi nga xam ne noonu la nekkee woon Mbàkke Kajoor, di yar yar gu am solo, tarbiya ak tarxiya goo xam ne Yàlla kese la, gu raxul dara. Dem ba ak coppeeku gu rëy am ci ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi, ndax mujj nañ lam bëggoon ci ñoom mu commencé ko am. Mbooloo mi am coppeeku loolu, ñuy gis ay nit yu sell, ay nit yu baax, nit yoo xam ne defuñu dara ngir intérêt. Maanaam bu leen nit tooñoon sax, dañ koy jéggal te Yàlla tax. Nga xam ne bu ñuy dugg ci wanag wala bu ñuy lekk wala bu ñuy naan, lu ñuy def dañ koy def ngir jëmmi Yàlla te Yàlla tax. Ñoom daal lu ñuy def rek ñoom ci sóoraale Yàlla. Dem ba nag loolu indi na jeexital, ndax mbooloo mu bari ñooy fàqee fu nekk di andi seeni doom ak seeni njaboot ngir ñu tarbiya leen. Wax nañ ne mbooloo mi bari nañ bari goo xam ne dem nañ ba yoonu kër sëñ bi mujj mel ni yoonu marché. Fu nekk nit di fa jógee di ñëw, ñii di ñëw ngir sàkku si ngërëm, sàkku si xam-xam, sàkku si li nga xam ne mooy ak tarbiya ak tarxiya ci ay fan yu néew. Ñii nag dañuy ñëw joxe seen bopp, bàyyandiku, wéer seen bopp sëriñ bi ngir mu defar leen. Nit ñi nag mel ni ay malaat yoo xam ne dañuy ñëw ci médecins yi ngir ñu faj seen jàngoro. Loolu la sëñ bi doon liggéey ci ñi nga xam ne ñoom la doon wooyee ay murid, mooy ñu àndoon ak moom te waccandiku bàyyee ko seen bopp, mu ànd ak ñoom ngir dem ca la nga xam ne mooy sunu Boroom tabaaraka wa taala.
Waaye loolu nag mujjee naa indi jafe-jafe bu mag diggante sëñ bi ak lenn ci ay mbokkam. Maanaam lenn ci ay mbokkam daal, ñàkk miin gi ñu ñàkk miin doxin wi sëñ bi di doxee taxoon na mayuñ ko woon jàmm benn yoon. Ñu génne ak nooneel gu tar seen diggante ak sëñ bi, ak mbañeel ak noonal. Nooneel googu nag taxoon na ñu daan ko xeex ci bépp fànn. Fànn boo xalaat rek, mbokkam yooyu di ko ci xeex. Àggoon nañ sax nag ci di ko ŋàññi, di ko wax ay wax yu ñaaw, di ko bind ay leetar di ko sànni, ba àggoon ci sax di kar ay dongam di xeex ak ñoom. Demoon demoon ba yëfi ëpp, ba mujjoon ñuy kar lenn ci ay dongam, di leen jam, di leen faagaagal, di leen lor. Loolu demoon ba ëppoon doole sëriñ bi ci noonu, te sëriñ bi du tontu, du fayantoo, te lu ko waaye def mu jéggal la ko ngir jëm Yàlla te Yàlla tax, di fexe nu mu la defaree ba jikko yooyu ne ci yow dëñ. Demoon nag ba yëfi ëpp loxo, sëriñ bi nag daal di gàddaay dem fa nga xam ne mooy ca sanc Daaru Salaam ya, daal di fay sanc. Ginnaaw xew-xew yooyu nag, sëriñ bi daal di sanc Daaru Salaam ci atum 1304. Bi mu ko sancee, ànd ak lenn ci ay taalibeem ak njaboot gi, dem foofa nga xam ne mooy ca Daaru Salaam, daal di fay nekk. Waaye nag sëriñ bi foofa ca Daaru Salaam daan na bari lu muy génn lool, di dem ci àll bi, di wét, di def ay xalwa ngir wéetal boroomam. Daan na génn lu bari nekk ci àll bi, léeg-léeg mu am fa ay fan yoo xam ne dafay nekk ngir def ay xalwa yoo xam ne moom ak boroomam rek ñoo fay nekk. Ci benn jamono nag, sëriñ bi dem ci àll ba, nekk fa ci benn xalwa, xalwa bu yàgg lool. Def fa benn xalwa boo xam ne yàgg na lool ci biir àll bi, ba taxoon lenn ci mbokk yi ak taalibe yi ak njaboot gi jaaxle lool. Ci noonu ñu dugg ci biir àll bi di ko wër. Ci biir wër googu nag, ak wuute am na ci histoire bi, ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ko doon wër, ñaata nit lañ. Waaye ñun ci riwaayu Sëriñ Basiru Mbàkke bi ñu sukkandikoo, wax na ne jëlee na ci Sëriñ Moustapha Abdourahmane Lo, mu wax ne 15 nit ñoo doon wër sëriñ bi ci àll bi. 15 nit yooyu nag ñoo nekk nii, muy Omar Jalayaabe ak Sëriñ Jodika ak Malamine Ndiaye ak Ahmadou Gaye ak Sëriñ Mamar Bousso ak Sëriñ Masamba Bousso ak Dame Sall ak Sëriñ Mayasin Umbi ak Sëriñ Ahmadou Mokhtar Diang ak Sëriñ Mokhtar Penda Diang ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak Sëriñ Ajara Mbàkke ak Sëriñ Mamar Mbay ak Sëriñ Ibrahima Dieye ak Sëriñ Omar Socé. 15 nit yi ñoo doon wër sëriñ bi ci àllu Daaru Salaam yi, ginnaaw bi nga xamee ne dafa disparaître ay fan, kenn gisu ko. Maanaam toog nañ ay fan yoo xam ne kenn gisu ko, mu nekk ci ay xalwa. Ñoom nag bi ñuy dem di wër sëñ bi, ñoo ngi ngànnaayu, yor ay jaasi ak ay fetal. Ñoom 15 nit yooyu ànd nañu ak sécurité lool bi ñuy wër sëriñ bi ci biir àll bi. Ci noonu ñu dajeek benn rëbb bu ñuy wax Buuba Ja. Ci noonu ñu daal di laaj Buuba Ja boobu nga xam ne ab rëbb la, ne ko: "Ndax gisoo sëriñ bi?" Wax ko ni sëriñ bi mel. Buuba Ja boobu daal di xalaat ba mu yàgg, daal di ne: "Aha kay, ku mel ni ngeen may wax de, gis naa ko ci wetu wen génnee ca garab gee, bu ngeen doxee as lëf di ngeen ko seen." Ci noonu mu daal di leen tegtal fi sëriñ bi nekk. Ñoom ñëpp nag ñu daal di dem foofa. Bi ñu demee ba jub garab gi, daal di seen sëriñ bi, ñoom ñëpp dañoo sukk toog ci suuf ab diir, waxuñu, defuñu dara. Jamono yooyu sëriñ bi moo ngi toog ci ron garabu mbéb gi. Ci noonu mu toggee ab diir ba mu yàgg, mu daal di leen woo ne leen: "Ñëw leen." Ñoom ñëpp ñu daal di ñëw. Bi ñëwee, sëriñ bi waxtaan ak ñoom ne leen: "Bërëb bi ma doon ñaan day, muy bërëb bu sell boo xam ne dinaa fa mën a wét di fa jaamu Yàlla, muy bërëb bu laab, bu sell, bu sell, boo xam ne mën naa wax ne kenn mosu faa mooy Yàlla. Bërëb boobu sunu Boroom xamal na ma ko te it may na ma ko, muy fii ñu toog, te bërëb boobu mooy Touba." Mu digal leen nag ngir ñu delluwaat Daaru Salaam, ñoom mbooloo moomu, ngir ñu mën a andi ay bagages, ay matériels yoo xam ne dinañ mën a sanc bërëb boobu, mën faa defar ak kër goo xam ne danañ fa mën a nekk. Ci noonu mbooloo mi daal di dellu Daaru Salaam ngir andi matériels yi ngir ñu commencé liggéey bi. Liggéey bi nag ñoo ngi ko tàmbali ci weeru Muharram ci atum wasasin, maanaam 1306 tombeek 1888 ci atum milaadi. Liggéey bi nag moo ngi mat ci weeru Soxbaan ci atum 1888, nekk liggéey bu yaatu, bu rafet, bu yéeme, boo xam ne dafa ànd lool ak ay yéene. Mu nekk kër gu yaatu, kër gu mag goo xam ne moom la ñu njëkk a tabax ca pàkk boobu nga xam ne mooy Touba tey. Kër googu nag, guddaay bi moo ngi toll ci 70 mètre, yaatuwaay bi moo ngi toll ci 60 mètre. Ci noonu nag sëriñ bi daal di koy sanc, ànd ak taalibe yi ak njaboot gi, ñu daal di dëkk foofu nga xam ne mooy ca Touba. Dëkk boobu mu nekkoon Muy Daaru Salaam, mu daal di koy jox ki nga xam ne mooy Sëriñ Gaawaan, boole kook mbooloo mu takku ci ay taalibe yoo xam ne jébbalu woon nañ ci moom. Mu boole kook Sëriñ Gaawaan, ñu dem foofu nga xam ne mooy ca Daaru Salaam, dëkk ji fa. Moom mu ñëw foofu nga xam ne mooy ca Touba, nekk fa ak njaboot gi ak lenn ci ay taalibe. Jamono bi sëriñ bi di sanc dëkk boobu di Touba, di sanc kër googu ànd ak mbooloo mu takku ci ay taalibeem ak njabootam, jamono boobu moo ngi ànd ak Sëriñ Ibrahima Faati, muy Maam Thierno borom Daaru Muxti, ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall ak 18 ci ay taalibe, ñu àndandoor ngir sanc kër googu nga xam ne foofu la nekkoon, muy kër gi njëkk a sanc ci Touba. Ci noonu nag sëriñ bi daal di sancaat yeneen kër ci biir Touba, daal di sanc Daaru Xudóos, def ko muy bërëb boo xam ne dafay wéet di wéetal boroomam, dafa def lenn ci ay xalwaam. Daaru Marnaan mu daal di koy sanc, di def sag bu ngoon jotee mu dem fa toog fa, bu guddi jot mu ñëw daal di fanaan ci waat biir Touba. Ci noonu mu daal di sanc Daaru Rahman, mooy fi Sëriñ Souhaïbou bu nekk tey, di pencum Sëriñ Souhaïbou. Mu sancoon ko, defoon ko bërëb boo xam ne dafa daan dalal ay ganam ak li nga xam ne mooy borom xam-xam yi ak it nit ñu baax ñi. Foofu sax wax nañ ne daan nañ ko woowee Daaru Naar ngir lim fa daan dalal ay naar dafa bari woon lool. Sëriñ bi daal di digal ñeent ci taalibe yu mag yi ngir ñu sanc ay kër yoo xam ne kër yu tarbiya lay doon, yoo xam ne dafay wër Touba. Ci noonu mu daal di digal Sëriñ Ibrahima Sar Njaañ ngir mu sanc ci penku Touba. Sëriñ Massamba Diop Sam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Touba. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mu digal ko mu sanc ak kër ci penku Touba, te mooy Ndaamaatu. Seex Ibrahima Fall moom itam mu digal ko mu sanc ak kër ci sowu Touba, te mooy Touba Fall. Moom itam mu daal di fay sanc ak këruk tarbiya. Ci noonu nag la xur woowu commencé dundee, mooy xuru Touba commencé di dund nag. Ci noonu la ñu taxawalee dëkk boobu nga xam ne mooy Touba. Yàlla nañu Yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim, bàyyi Sëriñ Ibrahima Mbacke.
Yow sama rakk Aïcha, bàyyil xel bu baax fi ñu yemoon ci histoire Serigne Touba ak fi ñu tolloon, mooy bi ñuy sanc Touba. Noonu nag la xuru Touba commencé di dundee, ànd ak mag ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba Xaadim Rasul àndaloon ba muy sanc dëkk boobu di Touba. Ci noonu la xur yooyu doon dundee, muy Touba ak li ko wër. Sëriñ bi nag, mag mu nekk mu tànn la, teg la fenn, jox la ab daaray tarbiya, nga yor daara ja di ko doxal. Fu nekk mbooloo di fa bàyyeekoo di ñëw, ba mbooloo mi commencé woon di takku lool. Àggoon nañ ci daara ju nekk am 30 nit. Dongay tarbiya yi àggoon nañ ci 30 donga. Mu nekkoon loo xam ne mbooloo maa ngi doon dolleeku. Naam ca ndorteel ga ay nit ñu néew lañ woon, waaye dem na ba ca biir nit ñu commencé bari lool. Ñu woyal liggéey bi nag ci anam boobu, boole ñetti mbir: jàng ak jàngale ak yar ak jaamu Yàlla. Sëñ bi boole li nga xam ne muy liggéey ak jàng ak tarbiya ak jaamu Yàlla, mi mbir yi nga xam ne noonu la doon doxee ci jamono boobu. Noonu nag la ñu wéyee ba ci atum ay sasin, mu doon 1313 tombeek 1895. Ci diir boobu nag la ñu ëppoon lu ñu daan liggéey mooy tarbiya. Tarbiya nag ci ñetti fànn, mooy jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ bi tànn Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ngir mu jiite njàngalem alxuraan bi. Mu tànn ki nga xam ne muy Sëriñ Ibrahima Faati, te mooy Maam Cerno, mu jiite li nga xam ne mooy njàngaleem xam-xam bi. Sëriñ bi ci boppam nag jiite li nga xam ne mooy tarbiyatu ruux ak tarxiya, ba noppi nekk li nga xam ne mooy musriful am, maanaam jiite leen ñoom ñëpp, di saytu li nga xam ne mooy njàngale mi ak njàng mi ak liggéey bi ak tarbiya bi lépp. Sëriñ bi di ko saytu, nekk seen kilifa ñoom ñëpp. Boobu nag lañ daan liggéey mooy mbay. Ci diirub 4 at yooyu sëriñ bi sañcee Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam ak Touba, diir boobu sëriñ bi siiw fi lool sax, siiw gu yaatu lool, aw turam àgg fu nekk, ñépp di yéemu ci moom. Te boobu sëriñ bi 30 at képp la am. Ci diir boobu nag ci la sëriñ bi doon wëree réew mi. Daanaka réew wolof yi nekk fii ci Sénégal yépp sëriñ bi wër na ko. Dem na ba Saalum, Kajoor, Bawal, dem ba Waalo, di ziyaara ji boroom xam-xam yi fi nekkoon ak nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ngi doon dund ci réew mi ak ñi faatu ñépp, mu dem ziyaara ji leen. Ci diir boobu tamit ci la demee woon Murtani, dajeek boroom xam-xam yi ak wali ya nekkoon foofu ngir ziyaara ji leen, ba jëlee ci ñoom ay ijaaza. Wirdu ya mu yoroon mu jëlewaat ko ci seeni borom, ci kilifa yi nga xam ne ñooy borom yi wirdu ya foofu, mu jëlewaat wirdu ya ca ñoom. Noonu la demee ci bërëb bu ñuy wax Tanduux ngir ziyaara ji xabru Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi. Noonu lañ ko joxee wirdu xaadir, ginnaaw bi nga xamee ne yor na ko ab diir te jële woon ko ci waajuram Sëriñ Momar Anta Saly.
Sëriñ bi nag noonu la jëlee wirdu xaadir ci Cheikh Sidiya al Baba, ginnaaw bu mu ko fekkee ci dëkk bu ñuy wax Maymuun ngir ziyaara ji ko. Jamono boobu nag sëriñ bi tagg na leen, daldi bind téere bu ñuy wax ak silsiliyatul xaadiriya, te téere bi nag moo nekk nii. Xaalal faqiiru Ahmadul Mbakkiyu xanu xafa wa raximal aliyu. Alhamdulillahi alladi lana jaxal silsilatan nanju biha inda alwajal, summa salaamaani ala muhammadi wal aali wa saxbi wa kulli muqtadi, maa daama ahlul kasfi wal arfaani tuusiru saalikiina lirraxmaani. Hada wa lamma jammat al umuumu fi kalkali wa ataadani alqumuumu, walam yazal yuridu an yurdiyani bi kaydihi almaahiri kulla samani. Wa qaama ibliisu asiimu almakri yuwaswisu alfuwaada kullu dahri xataa yakaadu yazlibu aliimaana fi lqalbi kay yuclizani alcarbaana. Fawattu amriya ila llahi albasiir bi kulli abdin min jalilin wa aqiir, mushtakiyan ilayhi bitawazzuli bizaadati alxurri zawi tasalsuli. Hazaaw an yajmacani fi azbihim yowma aljazaa munxaritan fi sirkihim. Ratabtuhum ala tanaasuqin kama taxaaqabu tasalsulan muntasima, mubtadi'an bi seyxina zamiyi xafis samaani jaddihi alwaliyi. Fa xultu taaliban min arraxmaani nayla hidaayati maha ridwaani bi sayidil jamil masaaya baaba fi kulli xayrin rabbi liftax baaba. Noonu la woyee xasida gi tudd ak silsiliyatul xaadiriya. Noonu leen woyee ci xasida gi ñépp ñoo xam ne wirdu xaadir bi jaar na ci seen loxo, mu woy leen kenn par kenn, tàmbalee ko ci ak Cheikh Sidiyal Baaba ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay tagg yu am solo ak ay ñaan. Xasida googu nag moo tax lenn ci sëriñu naar yi laaj nañ ko ne ko: "Kan mooy sa sëriñ?" Mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko: "Waaw, kon lan moo tax nag ngay tudd waa kër Cheikh Sidiya yi, di leen tuddee ay sëriñ ba noppi di leen taggit boole ci?" Mu ne leen: "Jamono bi may bind téere boobu, dama meloon ni gumba buy dox ci yoon, xamul fi mu jëm, ba noppi bëgg ko wan yoon bi. Dina daje ku ko xam, waaye dina daje itam koo xam ne xamul yoon bi. Jamono yooyu nag ci la ma borom yoon bi feeñul boppam, xëccal ma ci boppam, te kooku mooy njiitul lislaam, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sonnee gu sunu borom sonnee sama diggante ak moom. Booba nag lépp lu ma jàppoon day daldi wadd. Moo tax dara doxul sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy sama sëriñ. Waaye nag ànd ak sëriñ soosu nag, dinaa leen di jokk ci Yàlla, di bëgganteeg ñoom ci Yàlla, di jariñante ak ñoom ci Yàlla. Waaye li wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom." Wër googu mu daan wër sëriñ yi ak wër googu mu daan wër dëkk yi, moom lay leeral lenn ci xasidaam, ci tolluwaay bi nga xam ne tolloon na ko ci jamono boobu nga xam ne mooy doon def wër gi, di wër fu nekk mu dem fa. Muy leeral tolluwaay gi mu tolloon ak fi jamono tolloon ak ni mu doon doxee ci jamono boobu. Moom la doon leeral lenn ci ay xasidaam, te moo ngi ko tàmbalee ci alhamdulillahi allazi salamana min arida wa rusulihi allamana. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci ayu alkande te moo ñu xamal ak njubam. Sallamana bil Mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari. Yàlla mi nga xam ne moo ñu musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom mooy ki nga xam ne moo leeral mbir yi. Noonu la ko toppee ba ci fi muy waxee ne walam azal munzu aqaltu taaliba mahrifatan billahi jalla taiba. Mu ne depuis ma xelloo musuma denc di sàkku xam sunu borom mi nga xam ne moom mooy aji màgg ji. Mu ne fa jultu baynal ulama wa awliya, moo tax ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak waliyu yi, bi niyati wa amali wa qawliya, ànd ak sama yéene ak samay jëf ak samay wax. Kay laa yadiu umuri ithaaba bi xusni sannin qaadal ixtisaaba. May bañ sama dund di sànku ci coono. Loolu nag moo ma woomatoon ànd ak rafet njort nag. Xaatan saraftu xaama jay sasin ilaa xidmatu xayra aalamina sil ilaa, ba ni ma delloo nag atum jay sasin ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Musalliyan maam ti daaxin kullahaam wan qaadali kulli ila rabbil anaam. Bi ma sooboo nag ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ma doon def mooy dama doon julli ci moom ak di ko tagg, ba noppi nag womatu jëm ci sunu borom mi nga xam ne mooy boroomu mbindeef yi. Faqaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa sax saxalahin. Yàlla nag dal di may wommat Tànn ma ci mbindeef yi, xëcc ma ci boppam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa kaana maa waqaa aama jaysasin. Loolu nag moo waral li xewoon ci atum jaysasin minal xuróoji, ci génn gu ma génnoon dem ci loxoy tubaab yi ci coobare sunu boroom, ngir jaayante gu ma jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayante gu ma jaayante woon ak sunu boroom ngir liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo waral sunu boroom ci sababam ma dem ci loxoy tubaab yi ngir ñu nattu ma nattu yi ñu ma nattu. Bi xidmati lil Mustafa wal mujtaba sala alayhi man adaahu wajtaba. Ba tey loolu day leeral rek yoonu géej gi nar a ñëw ci kanam. Li ko sabab yépp mooy jaayante gu mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ko. Nattu yi nga xam ne nag moom lañ ko teg mooy cër yi nga xam ne moom la ca war a amee, te sunu borom tabaaraka wa taala jaarale ko ci loxoy tubaab bi, mooy yoonu géej gi war a ñëw ci kanam ci li ñu war a nettali ci histoire bi. Kon sabab bu leer la sëriñ bi am ci génn gi mu génn ànd ak tubaab yi ngir natt yi ñu ko doon teg. Kon loolu sabab bu leer lay wane ci mbirum biir digganteem ak boroomam. Sëriñ bi jël na wirdu Zazali, jëfandikoo ko 8 at. Jël na ba tey wirdu Tijaniya, jëfandikoo ko 8 at, ak wirdu Xaadiriya, lu ci nekk mu jëfandikoo ko lu toll noonu. Kon nag mën nañ ne wirdu yépp sëriñ bi jël na ko, jëfandikoo ko ci diir bi nga xam ne moom la ko war a jëfandikoo. Ci diir boobu tam ak ci tukki yooyu mu doon def, dajale na ci lu bari ci taalifi borom xam-xam yi ak taalifi sëriñu tasawufu yi ak taalifu ñi nga xam ne itam ay waliyu lañ ak nitu Yàlla yi. Lu ci mel ni taalifu Cheikh Sidi El Muxtaar al Kunti yi ak doomam ci tarixul xaadiriya, mu dajale seen taalif yépp. Naka noonu itam mu dajale tawaalifi tarixa saadiliya ak seeni ahsaab yépp, daf koo dajale, lu ci mel ni Ibnu Abbad ak Zarruux ak Ibnu Ataillah ak naxwu yépp daf ko dajale. Naka noonu mu dajale téere tijaan yi, lu ci mel ni Jawaahirul Mahaani ak Rimaax ak Aljays ak Albuya, yépp mu dajale ko ak seeni wirdu ci tasawufu ak yeneen téere yu am solo, lu ci mel ni téere imaam Yadaali, xaatimu tasawufu bu Yadaali ak Ibnu Matal ak ñeneen jiitu woon sax mu dajale seeni téere, lu ci mel ni Xóotul Xulóob, Almadaxal ak Ihya Ulumuddin, ak téere yu ñu jëlee ci Junaydiya ak siru yi saqti yi ak Maaruuf ak Tarqiya ak Abo Yusayru Albustaniya ak ñi nekk ci Risaatul Xusayya ak Inleetul Awliya yi, ñëpp mu dajale seen téere yi ak seeni mbir ak seeni téere yépp mu dajale ko, daal di yéeg nag jox ko yitte ju kawe, dund ko dund gu wér gu ànd ak yéene gu sell. Loolu nag yóbbu ko ci yitte ju kawe. Loolu nag yóbbu ko mu dund ko lépp loo xam ne manqué na ko ci lu mu doon xool, mu mottalikoo ko ci téere yooyu. Téere yi daal la jël dund ko dund gu kawe ne ko seeni borom dundee woon, ñi nga xam ne ñoom ñoo bind téere yi. Loolu nag yóbbu na sëriñ bi ci mu jege Yàlla, sori mbindeef yi, jublu suñu borom képp gu raxul dara. Loolu nag yóbbu na ko mu dugg ci àll bi di wër, di def ay xalawaat, dëkkee woor, di jaamu Yàlla, sori àdduna, jege sunu boroom lool goo xam ne raxul dara, gu set wicc, ànd ak yéene ju sell ju kawe. Di fanaanee taxaw di naafila, fu mu toll di sikkar, dëkkee jàng alxuraan, benn yitte képp di yitteem muy am ngërëmal Yàlla ak ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu gëlëm ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu toll di julli ci moom ak di ko tagg. Xëcc gu tar googu mu xëcc ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amu ci morom, moo tax sunu borom tànnal ko boppam, tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla fayal ku tëdd ci Cheikhul Xadim, bàyyi ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké borom belal.